Waaw, asalaamaaleykum mbokk yi, internet yi, yéen ñi seetaan Ñàkk Caaxaan TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare, di leen jox seen wàccuwaay. Tey fii ñu ngi ci daralu Kër Massar, seet si jaaykatu xar yi, ndax xar am na ren wala amul, xar seer na wala seerul. Waaw, rang muy sàmm ba.
Wallahi wallahi ala elbisiri ɗo so ari haɗo noon.
Boy, photo ma leen. Boy, puusal ni. Boy, yéen a jaay buum ah?
Buum ñaata?
Benn 200.
Benn 200 buum seer na de, 100 franc rek baax na ci buum.
Jël ma ko, jël ma ko ni man laaj pour la ma.
Rang muy dem fan.
Waaw, asalaamaaleykum mbokk mi.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, yow yaa jaay xar yi fii?
Waaw, ñu jaay kër bi dara Kër Massar.
Nan ngeen gisee daralu Kër Massar?
Ah, kër yi seeruñ di, yomb na di, waaye kër yi nag wa day den manqué sabu kër yi am na yu ñëwut.
Xar seer na wala seerul?
Seerut fii de.
Seerul fii. Ba ñaata nga commencé am xar?
Fii? Ah, bii ay 80, 75, 100, 90, 130 bi yëpp am na fii.
Mais xar yi yéen seeral ngeen xar yi kon ren?
Ah, am na kër yi, ça départ rek. Ça départ rek. Kër yi seeruñ noonu de. Ça départ rek.
Xar yi fii lañ jugee ci réew mi wala dañ leen a importé mu ñëw?
Waaw, fii la jóge tey bi. Diwaan da Jolof bi rek nu bëri. Xam nga Mali ñëw na tuuti, waaye tuuti la ñëw.
Yow foo jugee yow?
Man Daara la jóge.
Daara Jolof nga jugee?
Waaw, Daara Jolof la jóge.
Ñëw fii pour jaay si xar?
Waaw, fii la dëkk ba jaay fi kar.
Yàgg nga fee ñëw wala ren c'est la première fois nga ñëw fi?
Njagum fii de, njagum fii lool de.
Yaa ngi fii soog a ñëw ren?
Waaw.
Nan nga gisee njaayam xar mi, tabaski bi?
Ah, baax na de, ni ma jaay, ni ñu ko jaay nii rafet na sam. Xam nga ni yii mënu jël doo ko jaay kar bu mu jeex dal.
Client yi ñu ngi ñëw?
Waaw, ñu ñëw ju baax sax, ñëw nañ de.
Kon njaay bi daal mën nañoo jàpp ne macha Allah.
Wallahi macha Allah, yëpp ñu ngi sant ci baax, ñu sant bu baax di nga mu yar nañ xar yi, dañ ñëw lool dëkk client di ñëw, ñëw nañ, jënd nañ lool, jënd nañ de, jënd nañ de.
Client yi ñu ngi jënd wala waxaale bi moo ëpp jënd bi?
Wallahi jënd nañ de, jënd nañ de sax, xarit bari nañ fii, ñu yaakaar woon xarit dañ ñëw jënd duñ ko laal sax, waaye jënd nañ lu bari.
Ñu ngi jënd daal.
Wallahi jënd na luy bari sax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Nañ ko sax incha Allah.
Jëlal ko xar bi, client yi ñëw bu gaaw. Ah, maam. Dégg naa la gaan. Yaa ngi nii ah. Boy, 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 maa leen mu ni boy. Boy, jël ko nii. Am teel ni seeni. Jël ko bu baax, teel carte bi nag ngay téye nii bu baax, jege ko. Jël waa ji arrière, jël ko. Salaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Maa lay ziar bu baax sëñ bi.
Sëñ bi, yow yaa indi xar mi présenté ko fii daralu Kër Massar.
Waaw, maa ko indi fii Kër Massar, présenté ko fii ba jaay ko rek.
Njaayum xar mi ren nan nga ko gisee?
Ah, ren bi moo xar ab bëri na, ma dafa seer trop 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 trop. Dëgg Yàlla.
Dafa seer quoi.
Waaw, xar seer na trop.
Xar moo seer wala yéen a seeral xar?
Non, xar si boppam moo seer. Ñu koy seeral ñu ko.
Xar mi lan moo ko seeral?
Dëgg na gars yi nañ dund bi, waaye dund bi de moom bokk sa kii bi quoi. Waaw, xar moom wax dëgg Yàlla moom ñu ngi ko war a jaay moom, ñu ko war a jaay, parce que ñun xool ñu si ni ñu ko jënd, ni ñu jëndee si ripaas bi, xool ñu si ni ñu jëndee si ngooñ bi, ñu ne def te Yàlla tax rek. Waaw, wasalaam.
Njaay mi est-ce que gaaw na? Njaayam xar mi ren ak daaw lan moo gën a gaaw?
Waaw, bii moo gën a gaaw.
Njaayam xar mi ren gaaw na.
Waaw, ren bi moom gaaw na moom.
Léegi xar mi su ma ko bëggoon ñaar laay joxe xar mi?
Waaw, bii moom sama joxee 500 ma jox la ko.
500 000 seer na yow sama waa ji.
Ah, sëñ bi moom wax dëgg Yàlla moom 500 lay jox.
Xar mi 500 000 daal moo ko fi
Waaw, ko ma jox 440 ma jox ko ko.
Ku la jox 440 daal nga jox ko.
Waaw, ba 430.
Mais dara bi fii njaay mi nu muy demee, dafa am ay taxes yu ñu leen fi teg wala teguñu leen fi benn taxe?
Non, teguñu benn taxe moom wax dëgg Yàlla, waaw.
Mais am na sécurité daal bu baax.
Waaw, am na sécurité bu baax. Waaw, gendarmerie yaa ngi fi jët jaabante sànq ba léegi di visiter gars yi. Waaw, wax dëgg Yàlla moom suñu xel dal na si trop.
Waaw koy, jërëjëf.
225 sax demul. Ah, xar ren seer na ah.
Xar ren seer na wax dëgg Yàlla.
Xont moom moo seer moom, xont moom dafa seer moom.
Saako bu doon jar 3000, 5000 lay jar.
Waaw. Surtout
6000 léegi 10 000 wala 12 000 doo ko laal.
Mooy loolu de.
Waaw, loolu la nag.
Xar moom seer na moom lool. Ah, dina 200 baax na de.
Bu amoon lu ëpp, bu amee lu ëpp loolu moom nga koy jaay quoi.
Ah waaw, soo amee lu ëpp loolu moom kuy jaay moom.
Taxaw fi moom gënaluñu.
Kuy jaay daal prix bu ko arrangé daal lay xaar moom. Baax na moom, xar mi baax na.
Man télé nii.
Lii kii la, Ñàkk Caaxaan TV. Ñàkk Caaxaan TV.
Ndeysaan. Ñàkk caaxaan jënd leen lii. Lii libéré wu.
Dañuy filmer quoi ab. Waaw, sëñ bi ñu ngi lay ziare.
Delloo ziar Fall.
Sëñ bi ren nan ngeen dundee njaayam xar mi?
Waaw, jar métti na trop, ñoo koy gérer mais métti na trop. Vraiment depuis lundi ñoo ngi fi, mais muy loolu quoi.
Lundi ba tey yaa ngi fi di jaay xar.
Waaw, ñoo ngi dégg ay prix, mais prix yooyu ah ñu arrangé wul quoi. Waaw.
Prix yi ñoo leen arrangé wul.
Waaw, prix yi ñoo ñu arrangé wul. C'est vrai, yoroon nañ ñu bëri lu mat six sept xar jaar nañ ba mu des benn, mais am na loo xam ne tamit boo ko jaayee du la arrangé quoi. Oui, dëggantaan.
Différence ren ak daaw lan mooy différence su xar yi, ndax xar yi niñ seeree ren, ni ñu waxee ne moom la xar yi seeree ren jii?
Man sama gis-gis bu gàtt mooy xaru yar yi ñoo bëri quoi. Waaw, mën nga jënd ci xaru cooki yar ko ba dans 2 mois avant tabaski, dans 2 mois nga jënd xar yar ko ñëw di ko jaay, te doo ko jaay loo xam ne moom du la arrangé.
Xaru yar ak xaru coggal luy seen différence?
Différence bi ah yow lu sa jarul laaj si yow xam nga loolu parce que frais yi, waaw, frais yi yow li ñun bu ñu doon xool frais yi kese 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 kese, xar bi rek mën na mot 3 millions, mais ñun duñu xool loolu, dañoo xool qualité bi quoi. Waaw, dañoo xool qualité bi quoi.
Qualité xar mi daal moo ci am solo.
Ah waaw, moo ci am solo quoi.
Ndax clients yi ñu ngi ñëw wala clients yi des nañu?
Ñoo ngi ñëw, ñoo ngi déglu ne, mais nit ki moom doo def loo xam ne arrangé wala quoi. Waaw, dëggantaan.
Jërëjëf waay.
Jaajëf Fall.
Waa lii yëpp ci daralu Kër Massar la, sécurité baa ngi nii taxaw, oto gendarmerie. Nee nañ saa yu ñu xëyee gendarmerie day ñëw taxaw nii ngir aar jaaykatu xar yi fi nekk. Waaw, lii am na solo bu baax ndax ñii ñu ngi xeex insécurité bi ñuy wax ci dëkk bi. Gendarmerie Kër Massar gàcce ngaalaama. Waaw kay. Ah grand, nga ne xar yombul.
Xar yi Mënul yomb parce que instant yi ñun xar yi liñ ci def mooy loolu dafa bari. Liñ ci def dafa bari quoi.
Lan moo tax nga ne xar yi yombul?
Liñ ci def moo bari rek.
Comme nan?
Maanaam xont bi, dund bi instant bi dafa seer.
Mais est-ce que booy xool xar mi lim lekk au début jusqu'à la fin di nga ko jaay?
Non, ñun xooluñu loolu. Buñ doon xool loolu kon xar yi duñ ko jaay.
Ren ak par rapport daaw, lan la xar yi gën a gaawee? Njaayam bi ren dox na wala njaay bi doxul?
Non, njaay bi maanaam tane na rek. Clients yi ñu ngi ñëw mais fayuñu quoi. Waaw, fayuñu. Xam naa nag dëkk bi dëgër, mais ñun tamit def nañ ci xéewal de. Xéewal moom def nañ ko si quoi.
Kon daal dëkk bi dëgër bi daal ren feeñ na ci njaayam xar mi daal.
Non, da ci feeñ carrément kay. Feeñ na ci carrément.
Léegi yow xar mi ku ko bëggoon ñaata ngay jox?
Xar bi nii su ma ko doon jaay dernier prix mun naa ko jaay 160. Waaw, xoolal xar bi.
Wutali seer.
Sama pare dama koy raxas.
Waaye nee ko 700 000, waa ji fay ko 200 000.
Non, pourtant kii bi nii. Jàpp ne leerul rek mais. Waaw, bu ma la ko yëkkatee ci kaw bañ laa jël. Waaw, non, jëluma la grand. Moom kay boo ñu joxoon autorisation kenn du la jël. Waaw.
Bu ñëwee rek jël.